Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis, sàcc ñu xaalisu réew mi joxe ko, digguñu nit ñi lu amut, waaye dañoo bokk ak yéen ay xalaat ci li war a defar réew mi. Jële fi nger ak sàcc xaalis, jële fi nooteel gi nga xam ne noot nañ ko Sénégal, dog jag mbuumu jaam gi, delloo si alal réew mi ci réew mi, séddale ko ci séddale bu maandu. Lii lenn la ci suñu projet bi ñu boole ñun ñëpp. Ñu koy xeex biñ koy door matuñu woon 10 nit di waxtaan ak Sénégalais yi, ngeen koy gëm ba tey mu yegg ci fii nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ne bu ñu demee 2024, gannaaw Yàlla kenn mënuñu tere jël réew mi. Réew dafay torlu à des moments.